Ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur xëy na taxaw ci yenn ci taxawaay yi fi ki fi taxawal Serigne Touba taxawee ci màggal gi. Les innovations de Serigne Mountakha la ko tuddee. Ubbil yéenekaay bi. Comité d'organisation bu màggalu Touba gi ci njiital porte-parole xalifa général des mourides Cheikh Bass Abdou Khadre ñoo ngi liggéey bu baax a baax ngir li sëriñ bi bëgg ci màggal gi ak ni mu bëggee mu demee ne ñu matal ko. Touba di dalal ci màggal gi ay millions yi millions yi doomi aadama, ñu koy def ci jamonoy Covid bi, tax xalifa bi santaane ci ay coppite yu bari. Coppite yooyee ak matuwaay yi, Serigne Abdoulaye Diop mi porte-parole comité d'organisation bu màggalu Touba gi mi ngi leeral ni mu tëddee ci biir L'Observateur. Nee na sëriñ bi sàkku na ci képp kuy màggal si nga góorgóorlu ci respecter gestes barrières yi. Barab yi nga xamit ne mbooloo dañ fay faral di daje ci jamonoy màggal gi, fu ci mel ne ci jumaay Touba, ku fay dem nga raxasu boole ci ki takk sa masque. Sëriñ Abdoulaye Diop ne sëriñ bi yónnee na ay lettre kër yi diine yi ci réew mi baaxoo yabali délégation ci màggal gi ngir ñu wàññi nit ñay nekk ca délégation ba. Journaliste yi ñu accrédité ngir ñu liggéey ci màggal gi, mu ne ren ci 300 journaliste la ñu leen yamale ngir bañ ñàkkum ndox ci màggal gi. Moo waral ñaari mbànd di réservoir d'eau yu 6000 mètres cubes yu ñu fas yéene raccordé ci réseau bi. Màggal gi ak matuwaay, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne Groupe Futurs Médias, ni mu ko baaxoo ci jamonoy màggal gu nekk, démbit ci talaata ji délégation bu GFM ci njiital Birane Ndour, directeur général bu Groupe Futurs Médias, demoon nañu ca Touba siyaara ji xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Ba ñu fa jógee ca lañ jàll ca Cheikh Bass Abdou Khadre. Foofee fa la ñu déggaatee mbégte mu rëy mu yoonu murid am ci Groupe Futurs Médias. Ki sos yoonu murid di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ab nataalam moo xëy ne dàng ci xët mu njëkk journal La Mandat. Yéenekaay bi nañu bu weesoo wàlliw ak nitu Yàlla ki mu doon, Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mooy ki ñu xittali. Walf Quotidien moom it ci yi mu xëyee ci xët mu njëkk, màggalu Touba gi bokk na ci xewit wi ñu nemmeeku ci réew mi, rawatina ci Ndakaaru, mu di ay safar yu ñu organisé ci quartier yu bari. Ci la defub reportage bu yaatu, ni mu ko tuddee moo di màggal avant l'heure, heure bu ñu xëyee ak coowal politique li ñuy yeewu. Les Échos nañu beneen a ngi waa Benno Bokk Yaakaar ga ca Parcelles Assainies, seen réunion communale bi ñu doon amal démb ci tamante la mujj. Waa ji di Ansoumana Danfa moo fa dal bu baax a baax ci kaw liggéeyu maire Moussa Sy ca mairie bu Parcelles Assainies, bu nuppi xamal koy ne dinañu nangu lu nekk ba mu des toog di la seetaan nga naan da ngay présenté waat di doon candidat ci mairie bi. Journal bi nañu waaye Moussa Sy comme du ne kenn bàyyi na la ak Yàlla, moo tax ba mu jëlee kàddu gay wax, défendre na bilan ba mu mat sëkk, ba yegg sax ci di traité yenn opposants yi ay bandi. Fuuta Tampi soppi na aw doxin. Libération moo ko bind ba wax ñu ne ndaw si jiite mouvement Fuuta Tampi di Fatoumata Ndiaye, nga xam ne fu mu mas a yendu Macky Sall ko nguuram duñu fa jar dërëm, moom Fatoumata Ndiaye moom la ñu dégg démb muy xalamal Macky Sall ak di joobe ab liggéeyam ca Fuuta. Journal bi di laaj mbaadu Fuuta Tampi day bëgg a doon léegi Fuuta Weli. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ma ngay wéy di weli ca Tiwaawan. Ubbil la Sénégal. Journal bi nee nañu moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ginnaaw bi mu sampee am dëndam doon candidat ca mairie bu Tiwaawoon ci élection locale yi 2022 yi, soutien yi di ñu koy jàppale ñoo ngay gën di bari, di gën di yaatu ci wetam. Ne ñi fare ci parti Rewmi ca diwaanu Tiwaawoon investir nañu ko. Matabara Seck mi coordonnateur communal bu parti Rewmi ne ñu ci biir journal bi, donte suñu direction parti waxagul ban tànk la ñuy taxawee ci élection locale yi, waaye section communale bu parti Rewmi ca Tiwaawoon waxtaan nañu ba yeewat tënk ci ne dañuy jàppale candidature bu mouvement Ànd Defar gi Abdoulaye Ndiaye Ngalgu jiite. Njiital FMI fii ci Sénégal ak Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances bu Sénégal, ñoo ngi joxante loxo ci xët mu njëkk Source A. Engagement yi suñum réew di Sénégal jël mu jëm ci dooleel xëyu ndaw ñi ak it indi ay réforme ci doxalinu suuf si di gestion des droits fonciers. Loolee moo waral waa Fonds monétaire international di FMI fas fi yéene yónnee ab mission de vérification ngir ñu xool ndax Sénégal respecté na ay engagement am déet. Xibaar bi Réew mi Quotidien xëye ko ca yam ne déet. Mbir la mu ñu doon àtte démb ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru, mu di benn femme bu jam jëkkëram bu nuppi wëlbatiku tëj lu ko.